Am na solo bu baax a baax, Modou. Mu nekkoon rek ci mbirum plan de redressement bi nga xam ne ni ki vendredi passé lañ doon ko amal, maanaam daal présenté li nga xam mooy plan bi, wax exactement yenn secteur la ñu bëgg a génnee fa xaalis ngir rek mën a am lim bi nga xam ne rek moom la ñu daal di soxla ngir fatt yenn ci ay trou. Gis nañ ne nag ginnaaw loolu li plateau jàkkaarloo Bouba Ndour àdduna, parce que du ñàkk d'après seen ay kàddu bëggoon nañu am benn invité boo xam ne ci état bi, ci gouvernement bi lay jógee, ngir ñu mën a waxtaanee lu jëm ci plan de redressement. Mais nemmeeku nañ ne daal loolu li ab jafe-jafe la boo xam ne moom Bouba da ngay dégg muy wax ne waroon nañu am kenn koo xam ne ci état bi la nekk ngir ñu mën a waxtaanee li nga xam ne moom mooy li am solo li. Mais daal gis na ne que ne différencier wuñu état ak parti politique, parce que depuis Ousmane Sonko waxee ba léegi dañoo sentir ne ab boycott moom moo am ci boobu le plateau.
Waaw, Bouba dey dégg naa ko mu naan c'est pas sérieux, c'est pas sérieux bu bare bare bare.
Voilà, wax na.
Émission bi moo sérieux wul moo tax.
Non, nee nañu.
Non, émission bi moo sérieux wul moo tax. Gis nga Ndeya.
Ah.
Bouba xamul média. Bouba xamul média. Bouba musique la xam.
Waaw, musique moom.
Non, musique la xam. Tey jàpp ma sax ne musique bii ni mu fu mu toll nii xamante ne ci dara. Loolu la xam, na dem mu liggéey loolu. C'est-à-dire que man sortie muy def ci média, xamul média nu muy kii, même magam xamul ma, Youssou Ndour sax xamul média.
Ah.
Non, xamuñu Ndeya. Ndeya, est-ce que xam nga ne mun ngaa yor àdduna ak li ci biir ci xaalis, di monter média 10 ans doo am média bu baax? Média dañ koy xam. Xam nga ñoom nee nañu amuñu ku teewal état ku ñëw ci plateau bi.
Waxtaanee plan de redressement bi.
Bu ñu amoon kenn koo xam ne dafay ñëw teewal état.
Waaw.
Bu ñu defee émission ba pare, mbir yi day gën a lëndëm.
Ah bon?
Waaw, day gën a lëndëm.
Ñoom nee nañ lii pour jàllale communication bi di.
Ndeya, jàkkaarloo wax sa xalaat moo fa am. Ñiy wax seen xalaat ñoo ëpp ñiy wax xam-xam. On est d'accord? Wala li mu wax dina ñiy wax seen xalaat.
C'est vrai moom.
Ñoo ëpp ñiy wax xam-xam.
Waaw, ku nekk sa xalaat ngay wax.
Émission bi boo fa demee, ay polémique moo fay juddoo.
Bëgg nañ ko.
Ndax yow moom Bouba bi wax c'est pas sérieux, moom Bouba nee na oto yi waruñ ko yóbbu 10 ans.
Waaw.
Moom li mu wax moo sérieux, proposition bi def moo sérieux, et puis mu def ko ci analyse bu Mu def ko, non, mu def ko ci analyse bu erronée.
Expliqué na. Argumenté.
Waaye ban argument? Analyse bu erronée la ko def, bu erronée ci la ko teg. Yow nga def nga ne oto buñ la ne mënul daw Sénégal ndax am na 8 ans, oto boobu ñëw. Ñu ne mënul daw Sénégal ndax am na 8 ans, oto boobu ñëw nga wàccee ko Gambie, wutal ko matricule Gambie, wut passe avant ñu di ko dawal Sénégal. Est-ce que comprendre li ma lay wax? Moom Bouba xamul. Non mais c'est pas possible. C'est-à-dire que yow gis nga oto yi 8 ans yooyu bu mu fi dugg, daanaka c'est une façon comme li ma la wax ni ko Ablaye Wade taxoon jug, ñun dafa bëggoon concessionnaire yi mën di jaay seen oto. Pour man loolu dong la, ndax oto yi nit ñi wutoon nañ ay rouage yoo xam ne dafa commencé woon di daw Sénégal te du am benn problème. Da nga doon gis ay nit ñu ñëw dem jënd fekk oto boo xam ne par exemple benn Hyundai Sonata boo xam ne yàqu na, oto bi lakk na wala dem na EPA wala nangam, nga jël kayit yi dem jënd oto bu mel noonu Gambie, mu ñëw nga dagg sachet bi monté, jël kayit yooyu dawalaat oto boobu, too fekk oto boobu mun na am sax 20 ans. C'est-à-dire que nit ñi ñu ngi doon wut ay moom boobu waroon na xam loolu. Léegi nag boo ko autorisé oto yi dugg si waat marge li ngay maye lu ëpp mooy manœuvre yooyu gars yi doon def pour contourner voie yi, gars yi dañ koy bàyyi. Mu nekk mbir moo xam ne dafay dugalal Sénégal xaalis.
C'est vrai.
Loolu lu baax la lu baaxut?
Baax na moom.
Te pourtant moom boo fa tegoon koo xam ne day ñëw expliquer ko état bi ni mu ko xalaatee, ni mu ko defee yëpp, moom argument boobu lay wax, dafay jàpp ne moom moo gën a xam waajooju li muy wax. Jàkkaarloo. Émission show la.
Ku nekk da ngay wax sa xalaat, soxlawuñu dëgg génn. Ku nekk da ngay wax sa xalaat. Li muy jooy noonu, émission bi yàgg na fi am te waa pouvoir, waa état duñ fa ñëw, ndax toog nañ fii gis waa ASER di leen solliciter pour ñëw ci émission bi, ñu waxtaanee mbiru ASER bi, te defuñu ko. Dégg nga fi conseil communication ASER mu génn wax ko, mu ne même Jean Michel woo na leen pour que ASER ñëw toog ci plateau bi pour mën a wax mbir yi nu mu demee. Defuñu ko. Badara Gadiaga lañ fa bàyyi muy wax. Est-ce que ñu mel noonu bëgg nañ mbir mi leer? Bëgguñu mbir mi leer.
Kon tamit bu ñu yóbbuwoon ko am état.
Léegi nag mu des beneen mbir. Mooy ñoom, comme la ma la waxoon, bu ñu jël état ñu bugg koo wekk seeni jafe-jafe.
Nee na waxi Ousmane Sonko moom mooy impacté. Waru impacté.
impacté wul Waaye impacté wul dara. Ndeya, même bu Ousmane Sonko waxul woon, am na nit ñoo xam ne duñ dem jàkkaarloo, am na kilifa yoo xam ne duñ dem jàkkaarloo. Yow naka ngay demee jàkkaarloo, nga fekk ay nit toog ñu lay ñàkkal fayda? Nañu wax dëgg rek, amul damay wax nga dem a jàkkaarloo bi. Biñ ko defee ba pare, communication bi réglé na lii wala lii wala lii. Da ngay ñëw, ñoom ñëpp dañuy contre yow. Déjà yow rek yaa fay nekk ku teewal état. Ñeneen ñëpp, sur sept personnes, ñeneen ñëpp dañuy wax di dóor sa kaw. Tu imagines jàkkaarloo bi ma gis waa ji Fall, Pape Djibril, beneen waa ji nekk APR, ah, Buuba ak Malal ak ñi, yow daanaka dañ lay seq pour rek déstabiliser la. Daanaka loo mën a wax du andi, doo duñ ci jëlee benn xam-xam, ndax coow li muy andi. Yow dem nga ba yow Buuba bi fa Amadou Ba mujjee ñëw, yow sa bopp yaa toog nga ne Amadou Ba nag suñu émission bay defoon na buzz, ndax tey boobu nag te lu ko defaloon buzz mooy Badara Gadiaga bi doon saaga Ousmane Sonko moo ko defaloon buzz.
Polémique.
Yow nga taxaw nga ne nga reetaan ko loolu. Tey ji nga taxaw bëgg a jooy ne waa Pastef ñëwuñu. Où est le problème?
Ministre d'État nee na askan wi ñoom ñoo, maanaam askan wi la ñu war a rendre compte, askan wi la ñu war a wax.
Ndeya, Plan de redressement bi, ba guddi ga jotee, vendredi bi ci guddi ga, askan wi yëpp xam nañ li xew. Askan wi yëpp xam nañ li xew. Boobu dafa war a xam ne ñoom kese nekkuñ fi média. Média yi bari nañu et sont diversifiés. Ñoom nag ñoo war a fexe, ñoom ñoo war a fexe nu ñuy def ba autorité di ñëw, mooy ñu joxe ay gage yu leer nañ. Seen émission boobu noonu, bu fekkee dañ ko bëgg équilibré, nañ ko équilibré. Équilibre bi mooy ñu commencé déjà wuti chroniqueur yoo xam ne dañuy défendre le pouvoir. Comme am nañ ñu contre le pouvoir, ñu wut ñuy défendre le pouvoir. Bu defee boobaa, bu ñuy invité, ñu invité kenn opposition, kenn pouvoir.
Kon loolu lay jeexal.
Nañ commencé noonu la koy jeexal. Pour man loolu ñoom dañoo war a teg acte boobu noonu, mooy que ne ñu fexe mu am chroniqueur yoo xam ne dañuy défendre le pouvoir, mu am ba pare. Bu ko defee boobaa, yow même bu au pouvoir ñëwul, chroniqueur bi il jouera son rôle.
Voilà, parce que équilibre dafay am.
Mais bien sûr, chroniqueur bi dina jouer rôle am. Mais keroog bi ñuy def ñoom ñëpp seen débat bi, Pape Djibril Fall ak beneen waaye, li ñuy wax, kan moo leen contredire? Ah, dañuy waxante dëgg, kan moo leen contredire? Pape wax na fa ba wax ba tudd fa ay bas Getzner yu nekk ci ay oto. Xanaa Getzner, xanaa teer yi ñëw ay tissu la wala du ñëw ba pare la. Wax na fa ba lu ne, wax na ko fa. Et puis voilà, xam ndax diñ ci ñëw xam.
Dina ci ñëw.
Voilà, kon daal jàpp naa ne. moom Bouba
Kon daal jooy, maanaam wax bii muy wax.
Bouba en tant que directeur des programmes, bu amatul solution, na teggi ndomba tànkam, keneen ñëw. Loolu yomb naa solutionné. Pour waa Pastef di ñëw ci plateau boobu noonu muy jàkkaarloo, yomb naa solutionné.
Jox nga leen ko.
Moom bu amul capacité, nañ jox keneen mu définir les lignes. Mais émission boobu ni muy bindoo noonu, mënatu koo bindoo waa pouvoir dafa ñëw, mu nekk tribune boo xam ne dañ leen koy servir pour ñuy damm ay argument waa pouvoir bi. Bu nekkee nag ñoom noonu lañ ko bëggee, nañ def noonu. Bu ngoonee ku nekk wax sa xalaat. Et puis ñoom nee na ñu ngi am ay vues comme yu ëpp ñu doon am. Pourquoi ñuy jooy boycott bi? Malgré man d'accord ma boycott, ma loolu wax naa la ko. Man bëgguma man ma d'accord ma ñuy boycotter média, mais quand même face à cette situation, ñoom nañu jël seen responsabilité.
Nañu wàcc daal.
Waaw, nañu non, nañu wuti ay chroniqueurs yoo xam ne dañuy teewal Pastef Ak lu mën dañuy teewal parti au pouvoir ak lu mën a xew.
Nañu wàcc mooy bañ a rëy.
Même bu waa pouvoir ñëw ñëw comme invité ci débat bi, sont invités waa opposition, ñooñu mën a joxe beneen son de cloche.
C'est vrai.
Ñooñu mën a joxe beneen son de cloche. Mais émission boo xam ne dans le déroulement ak ba ci fin bi, yow da ngay reprocher. Des fois da ngay invité nit mu ñëw, nga jox ñëpp ñu wax, kooku di wax, nga bëgg ko tollaleeg temps que ñëpp li ñu am, te ñëpp dañoo sànni xeer. Finalement loolu dafa andi déséquilibre carrément. Voilà, léegi nag Ñoom mi ngi noonu. Man je pense que daal seeni problème.
Solution la de.
Du jàkkaarloo. Jàkkaarloo nekkul tribune bi nga xam ne mooy andil TFM xaalis, malgré c'est suivi, loolu kenn du ko werante, mais quand même seeni jafe-jafe, c'est au-delà de jàkkaarloo. C'est au-delà de jàkkaarloo.
Ah bon?
Waaw, bien sûr, seeni jafe-jafe, c'est au-delà de jàkkaarloo. Jàkkaarloo mën na toog un mois du am lu muy wàññi ci télé bi.
Waaw, mais boycott kay, bu ñuy wax boycott, ñoom dañoo boycotté lépp daa mel.
Non, boycott mooy xaalis beeg yi ni mel.
Parce que boo xoolee, boo invité koo xam ne pouvoir la nekk, peut-être li muy génnee tamit ci côté boobu tamit dafay bëri.
Non, xam nga ñoom, dans le traitement de l'information, da ci seen journal li amoon keroog dem nañu. Dégg nañu, kenn mu leen tere ne kenn mu leen wax ne doo leen dugg. Loolu mooy information bi la, loolu mooy information bi. Léegi bu nekkee dañu soxla ay tribune yoo xam ne dañuy mën di wax loolu noonu, tribune yooyu dañ koy créer, mais dafay équilibré ba nga xam ne nit ki ñëw pour di défendre projet boobu noonu. Yow booy dem, duñ la ne ah yaa ngi dem de, waaye boo demee dinañ la sonal de. Maanaam bu ñu nee diw la ñu invité, sa mbokk yi ñoo lay njëkk woon ne la waroo woon dem ci plateau boobu noonu, parce que gis nañu ne boo demee foofu dañ lay sot soto. Léegi nag bu nekkee ne tey jii ñoom créé nañ équilibre, ok, y a deux chroniqueurs yoo xam ne ils sont pas favorables à la politique du régime, nga am yeneen ñaar ñoo xam ne dañoo favorable à cette politique. Bu ko defee nag nga wut ñaari invité, kii opposition, kii pouvoir, nga xam ne temps yi day équilibré, y a trois pouvoirs, trois opposition. Mais munoo ñëw nga teg émission, nga ne Malal nga andi Malal depuis ñu nangu postam boobu noonu ca CSE, dégg nga, ci ay xeer rek la nekk. Dem na ba wax ci bi passé, nit ñi bu ñu waxatul dañuy jël arme yi, te kenn terewu ko mu wax, ndax moom mi ngi wax. Nga andi Buuba bi nga xam ne entreprise am dafa nekk ci ay difficulté, mu jàpp ne état moo ko teg, tout le temps mi ngi coow. Nga andi ñaari nit ñoo xam ne ay da nga ne kii parti réew mi la bokk, comme nga ne Thierno Bocoum, wa kii parti réew mi la bokk, nga andi keneen koo xam ne même dans l'opposition, nga andi kenn ku nekk pouvoir. Noonu la ñuy composé émission bi.
Tiré.
Ñëpp di tiré. Wala nga ne da ngay andi kenn ku nekk société civile, andi kenn ku nekk parti opposition, andi kenn ku nekk pouvoir, nga boole ko ñetti chroniqueurs yoo xam ne daanaka bu fa Badara nekkoon nga boole ko ci. Loolu mooy équilibre émission. Loolu la moo tax nag, voilà, nañ fexe daal ñu repenser sa émission bi. Déjà pour primo ñu dem wuti ay chroniqueurs yuy défendre le pouvoir, nga xam ne waa pouvoir ñëw, ñu ñàkk ñëw, chroniqueur boobu dina def rôle am, mooy défendre le pouvoir. Mu nekk débat bi déjà, mu nekk benn kii bu ñu teg après nag.
Après ñu xool.
Voilà, bu invité bi ñëwee, après ñu xool ba xam parti au pouvoir naka la ñuy réagir face à cette décision. Mais mënoo yor nga mënoo ñëw nga garder mbir mi intact, jàpp ne Badara Gadiaga dañ koo tooñ, dañ ko def naa nga ba pare ne yéen ñëw leen continuer di wax. Yow dem na moom ba jiñ Amadou Ba ne dafa ñëw pour piéger Badara Gadiaga. Xam loolu mauvaise foi foofu la mën a toll quand même.
Voilà.
Léegi yow nga bëgg, voilà, man daal jàpp naa ne ñoom TFM média la, nañu dem ñu régler seen problème. Jàkkaarloo bi, waa pouvoir ñëw fa wala waa ñàkk faa ñëw, ñoom jàpp nañ ne ñu ngi am ay vues yu bari, kon jarul benn jooy, voilà.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekkoon kaddu yi nga xam ne Bouba Ndour yëkkati na ko ci boycott bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy sentir bu baax a baax ca boobu la.